Altine la ñu nekk, 13 ci weeru avril, ci couvre-feu bi ngir topp tolluwaayu dëkk bi sell bi di Touba, askan wi ni ñu ko dundee.
18 heures 58 minutes moo jot, ñu ngi ci marché Ocass, si tali bi jógee ci biir marché bi dëgmal fi nga xam ne moo di virage Jolof. Waxtu wi mbokk yaa ngi delluwaat fi ñu jóge woon ginnaaw liggéey boo xam ne xañ na liggéey woon nañu ko, wala doxi boo xam ne doxi woon nañu ko seen ay yitte. Ñu xool ci suñu ndeyjoor, jàkkaarloog jumaa ji, tali bi dox diggante kër Serigne Fallou ak Serigne Abdoulaye Mbacke borom dër bi. Ci buntu marché Ocass bi rek, muy virage Jolof bi di buntu gaar bu ndaw, ngeen gis sareet yi noonu ñuy yaale diggante fi nga xam ne moo di marché Ocass, corniche su Daara Jolof, jàkkaay Sëñ Mbay Njaay ba Poulaye. Ñu ngi noonu. Li fi ëpp nag mooy ay sareet yi mbaam, donte dana di am ay sareeti fas, waaye ñàkkul dañu wàcc. Muy diggan muy nag tolluwaay boo xam ni tolluwaay bu yaraax la suñ ko méngalee ak melokaanu marché Ocass ni ñu ko xamee. Sabat bi yëpp nag jëm ci li nga xam ne moo di couvre-feu bi nga xam ni ak état d'urgence bi nga xam ni nguuru Sénégal dogal nañu ko ngir rek nasaxal jàngoro ji nga xam ne moo di coronavirus. Ñu wëlbatiku xool ci tali bi dugg Ndiobène, moom tamit magasin yëpp tëj nañu. Ay benn benn bi pousse-pousse nga fiy gis yoo xam ne ñooy jaaykatu banaana yi ak famille, ay benn benn nit yuy dem ak a dikk. Ñu wëlbatikuwaat suñu kanam, jàkkaarloo ak marché Ocass, di seen ay benn benn yuy génn si, waaye ay benn benn yoo xam ne it ñu ngi jàll, ñàkkul ñuy wéy ci ginnaaw marché Ocass, lu mel ni 28 wala fu mel ni Mbàkke, Daaru Minam, Daaru Marnaan wala feneen wala feneen. Couvre-feu bi kon ñëpp di yàkkamti ngir delluwaat ci seen ay yitte ngir rek moytu daje ak takk der yi. Fàttali nag marché Ocass tëj nañu ko ci 15 heures bés bu set, ci décret boo xam ne ni gouverneur bu diwaanu Njaareem jël na ko, waaye tere ay daje ci bërëb yu bari yoo xam ne askan wi dañu fa doon daje, moo xam dañ fay def ay activité njaay ak njënd, muy njaay yu sew yi, taabal yu ndaw yeeg yu mel noonu, jaaykatu kafe yeeg ñi nga xam ne dañuy toog di waxtaan, lépp ñu dàkkal ko ci dëkk bi sell bi. Marché Ocass tamit muy li ñu leen wax, dogal bi ñu jël moo di rek 6 heures du matin lañu may ñu ubbi ba 15 heures. Ñu di leen dig daje rek ci kanam, incha Allah. Timis TV fas yéene feeñaat feneen ngir won leen tolluwaay ba ci bés bi nga xam ne tey moo di altine di 13 ci weeru avril. Ñu agsi nag fii ci tali Ndiobène, mu mel ni la ñu gisoon fële rek moom la ñu gis fii. Jaaykat yi tëj nañ seeni lal, waaye tëj nañ seeni boutique ak ay magasin. Ñu gis ay benn benn nit yoo xam ne ñu ngi dem, ñenn ñi di génn. Ñu wëlbatiku rek suñu ndeyjoor, gis ay jaaykat, ay soxna yoo xam ne ñu ngi yor seen place di jaay. Ñu xool ci wet gi jëm ci gaar bu ndaw am ci marché Ndiobène, lu mel noonu lañ fi gis, waaye ay saret yu taxaw di xaar xëy na ay client.
Ginnaaw marché Ocass, Timis TV doxantu ba corniche su Baye Lahat, fekk fa soxna yoo xam ne ñu ngi yaxantu, yor seeni place di jaay ci pegg corniche bi.
Soxna Kani Bey, kàddu yi la dénk Timis TV.
Ñu ngi leen fekk fii. Fii mooy fan?
Fii mooy rond point Kër Baye Laat.
Yow dafa mel ni da ngay jaayantu fii.
Waaw, damay jaayantu fii ay mango ak banaana, ay fruits daal lay jaay.
Léegi yéen naka ngeen dundee dogal yi nga xam ne kilifa yi jël nañ ko, wala sax nag ci gàttal, ci tënk, tolluwaayu dëkk bi ak tere yi nga xam ne, wala boog ndigal yi nga xam ne kilifa yi jël nañ ko?
Waaw, ñun nga xam nga moom sëñ bi, ñun ay murid lañ moom, suñu ndigal rek la ñuy wëy. Moo tax lii nii lu ñëw rek dinañ ko mën a dékku, ndax suñu ndigal la ñuy wëy, te dañoo xam ne lii xéewal la daal, ndigal lu ànd xéewal la. Waaw, moo tax dañ siy sant Yàlla ba mu bari daal. Di ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu jàmm daal, continuer jàmm bi.
Léegi am na ay couvre-feu yu fi am, maanaam ñu ne bu 8 heures jotee ci guddi na nit ñi toog seeni kër.
Loolu
nu ngeen ko dundee yéen, ndax yomb na ci yéen wala?
Waaw, yomb na si ñoom trop. Dëgg Yàlla, te xéewal daal moom lañ si gis moom. Ak yokkute, waaw, ak jàmm daal.
Ak jàmm.
Ndax suñ jëkkër yi balaa ñu doon dugg suñ kër yi ay minuit, 1 heure. Léegi nag 18, 20 heures rek gaa yëpp ñëw si kër yi.
Maanaam daal arrangé na leen ndax borom kër yi.
Arrangé borom kër yi.
Ndax seen borom kër yi yéen.
Waaw, war na leen arrangé ndax murid moom ndigal rek lay wéyee.
Ma ne yéen arrangé na leen, yéen jigéen ñi, ngir seen Ngir seen borom kër yi doon guddee.
Arrangé nañu, waaw. Waaw, ñu arrangé nañu trop moom, dëgg Yàlla. Xéewal la moom daal, ñu ngi ñaan Yàlla kilifa diine yi yàgg fi te wér, Macky Sall tamit yàgg fi te wér. Waaw, ndax lii lépp jàmm rek la ñu bëggal, waaw.
Fàttali ñu tur wi.
Man Kani Bey, Kër Baye Laat.
Kani Bey.
Ndey Njaay mi tamit taabal la yor ci wetu Kani Bey, kàddu yi wax na ko ci.
Ñu ngi la fekk fii ci corniche su sëñ Abdou Lahad. Lan mooy sa teewaay fii, lan la?
Man de fii laay jaay. Ma ñëwee fekk sama café, defar samay meew ak sama ataaya ak sama ndox ak sama beñe, toog di jaay. Su ma amee xaal jaay, su ma amee mango jaay, fruit bu ci wàcc ma jaay. Waaye nag ñoo ngi jànkoonteeg ndigal yi, ndax comme kaaraange askan wi rek lan bëgg. Nit ki moom amul lu dul wér gi yaramam, te boo wérul doo mën a jaamu Yàlla, boo wérul doo mën a liggéey. Waaye nag ñu ngi jànkoonteeg lu metti, ndax comme da ngay xëy heure doo heure bi nga daan wàcc doo ko mën a wàcc. Waaye lépp it ñu sant rek, tey xam ne moom amuñu lu dul sëñ Tuubaa, te sëñ Tuubaa rek lañ yaakaar, te lu sëñ bi wax rek ñun ci la ñu dox.
Wàllu toog bi ñu leen toogloo, maanaam 8 heures, te ni nga ko waxee daa ngeen ci gën a guddee. Ban njeexital la am ci maanaam seen nekkin yéen ci biir kër yi surtout?
Waaw, su nekkin ci biir kër gi moom, ni ñu daan def, boo xëyee bala ngaa liggéey da nga fajaru def li ngay def, bale sa kër, nettoyé ba mu set, nga sant say xale. Waaye nag boo xëyee 7 heures, da nga fi daan toog ba ay 9 heures, heure jaay yi nga mën a jaay sëri, te léegi 18 heures ngay rompe. Sa njaay bu desee boo liggéey doo ko mën a jaayaat. Daal metti na, waaye sant rek. Ñu ngi jànkonte daal ay coono yu metti moom.
Ndax maanaam fàgguteef yi nga xam ne kilifa yi wax nañ ko ci matuwaay yi, set ak nangam, loolu fan ngeen ci toll yéen?
Waaw, set moom ñun soxlawul ab docteur bi ko wax wala keneen, ndax boo setu doo mën a jaamu Yàlla. Nit ki daa war a set ba pare doo ko mën a jaamu Yàlla. Set ki moo ëmb lépp. Set geet ni ñu ko waxee ñu ngi ci. Dinañ jëfandikoo eau de javel, di jël sel yi. Booy jaay fii man damay teg sa savon, teg sama paan ak sama eau de javel. Boo ñëwee balaa ma lay jaay nga raxasu, soo ma joxee ma ne ma raxasu, boo paree nga raxasu. Te ni ñuy jànkonteel nii ci place set, noonu la ñuy jànkonteel ci biir kër gi.
Waaw, mu mel ni yaa ngi jaay njaayum lekk. Njaayum lekk moomu tamit, est-ce que amul danger bu ci nekk?
Waaw, lu ne ngi ci, waaye nag di moytu rek, ndax li ngay def ci sa biir bu setee koo ko mën a jaay war na koo mën a jël, ndax boo bëggee wér-gu-yaram gi nga bëgg ci yow, soo ko bëggee ci ki ngay jaay ci mbedd mi rek, yaakaar naa jàmm rek moo ci
Soxna Fama Lo tamit yëkkati na fa ay kàddoom, ndax bokk na ci soxna Fama Lo bokk na ci jaaykat yi nga xam ni ñu ngi foofu ci corniche bi. Lii la ñu wax.
Sa teewaay fii ci corniche bi lan la?
Ah, nekk ci ay jafe-jafe rek, di jënd ak a jaay, te njaay moom maanaam doxut daal dara. Sonn nañ moom, ñun jigéen ñi moom sonn nañ torop, li ñuy dund moom metti na.
Yow looy jaay?
Man de daa saam jaay yëmu fenn moom. Lu ma mën a amee dërëm rek maa ngi ci. Lu ma jënd jaay tey, boo ëllëgee neexul rek ma foog leneen duggaat. Moom jaay moom yëmul fenn daal, fu ne maa ngi ca làmp sama loxo rek, fu ne maa ngi ci nekk.
Yéen nu ngeen dundee tolluwaayu réew mi ak tere yeeg jafe-jafe yi nga xam ne am na ci wàllu wér-gu-yaram, wéradi gi?
Ñu teg ko ci loxo Yàlla, xam ne lu am rek Yàlla. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di sant te xam ne maanaam jàngal bi xanaa di moytu li ñuy sàkku jàkkoonte li nga xam ne moom la ñuy tere, ñu ko moytu, moom ci la nekk. Ñun noo ngi def set ak sorante, maanaam jege toogaay yu bari yeeg yooyu moom noo ngi koy moytu bu baax a baax. Li état bi wax moom noo ngi koy dox, moom noo ngi koy dund itam, ñoo ngi koy baax dox moom lu bari bari moom ñoo ngi koy moytu, ndax fee ñu toog di jaay kenn toog ñu teel toog jotaay yu bari yi dañ koy daw ak dugg beeg génn bi moom loolu nekk.
Mu mel ni corniche bi fu mel ni fii ak yeneen béréb yu mel nii dañu tere woon ci bëkk démb rek dajaloo bi nga xam ne askan wi ña ngi fi dajaloo. Mu mel ni gis ñu dara lu ci soppeeku na woon fa woon rek.
Ah, ñun moom fenn nekk moom li état bi dox moom ñoo ngi ci moom. Li ñuy tere ñun suñ fee ñu toog moom, fee ñu nekk moom, li état bi tere ñoo ngi ci dox bu baax a baax a baax, ndax ñun lañu àndal, suñu wér gu yaram la ñuy wut.
Guddi gi nag, guddi gi dañuy tere maanaam ku génn guddi, nu ngeen di dundee ci kër yi?
Ni wàcc heure bi ñu joxe sax balaa si ñu wàcc ba ñu.
Mais ci kër yi bu ngeen demee ak njaboot gi?
Kër gi itam suñu njaboot génn fenn, ñun ñoo nga toog suñu kër, tëj ko toog sa biir, ku sangu ba set toog sa kër ak sa njaboot, demuñu fenn.
Yow fan nga dëkk?
Man sama kër ngi nii, soriwul, maa ngi soriwul.
Fàttali ñu tur wi.
Fama Lo.